Fële moo solo quoi. Defaat lii. Kon Tektal TV yéen a gis, yéen a gis lépp. Ay waay tubaab yi, waay tubaab yi seen mbëggeel ñoom kafuñu de. Lii Sénégalais yi sax waroon mën a indi kànnaar jaay lii lépp. Boo déggee ma naan leen 6 millions de kànnaar, lii la da ngay xool fii ba sa bët yam. Gis nga tur yaa ngi nii de, te dem fee bind tur.
Hallo Bruder, Alles gut?
Bara. Li ma jaaxal.
Afrikaner?
Lii Afrique waaw.
Kenn ich?
Waaw, dafa yéeg waaw. Ok.
Hakuna Matata.
Waaw, moytu ko, dafa yéeg waaw. Moytu Tektal TV bu baax a baax a baax.
Hakuna Matata, guck so.
Tektal TV li lépp di kànnaar. Baye Mass jël leen, Sow jël leen.
DG, DG, vorne, vorne bitte.
6 millions de kànnaar. Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax, ñu wanaat leen laneen ci biir Cologne ci Allemagne. Cheikh Bara Ndiaye, fii ñu nekk fii fan la ci kànnaar yi?
Waaw, fii de maanaam moom la ñuy wax, moom ñu ngi woon ci église bi.
Waaw.
Église su Dôme. Mais boo jógee ci église bi tuuti rek, donte lii am na, mas naa koy wax sax ci télé bi, am na Tour Eiffel. Ñoo xam ne bu ñu bëggantee dañuy ñëw fii, jógee, am na ñuy jógee réew ak réew, ñoo xam ne dëkkuñ fii, dañuy ñëw ñu jël seen diggante ñoom ñaar def ko ci kànnaar, tëj ko fii. Loolu dañoo xam, dañuy wax ne ñoom, pardon, kii bi loolu day wax ne ñoom dañuy dëgëral mbëggeel daal, day tax mbëggante bi bëggante day dëgër ba pare duñ bàyyee. Loolu nag yaakaar naa boo xoolee fii di nga gis ne li fi nekk ci ay kànnaar ëpp na ay millions.
Waaw. Est-ce que du dox dox di ngay dox di wax?
Ëpp na ay millions. Donc boo xoolee fële ba fii ba fa ngay yem, ba fa bët yem, fu ci mën a nekk rek yaa ngi gis ne nit yi ñu ngi ñëw di ko def.
Fële ba fële.
Te lii da ngay xool kànnaar yoo xam ne da lay wër ne ay année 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 la. Kon donc lii rek am na lu mu lay wan lu tuuti, mooy xëy na ñun olof am nañ suñu njiglaay, mooy bu ñu amee kuy sëy naan boo defee nangam sëy bi day dëgër, boo amee koo nopp, boo dee bu ngeen bokkee lekkante laax yéen ñaar leerante laax, mooy xeet yooyu rek.
Waaw. Xeet yooyu.
Boo ñëwee ba àdduna gis nga ñii da ngay gis ne ci année yu yàgg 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 ñoom itam am nañ seen culture bopp boo xam ne li ñuy def mooy suñu jëlee kànnaar bi def ci nangam du ñu bàyyente, nga gis mu jaral leen ñu jóge ay dëkk ak dëkk. Lii fii da ngay xool, man da ngay yéemu ci Yàlla sax, parce que am na sax France, am na Italie, mais fii ni mu fi mel vraiment da lay yéem. Da ngay xam ne lii du ngëm-ngëm bu ndaw ci tubaab yi.
Dara yéem.
Kon Seex, loolu yow mi def émission tegtal, jàpp naa ne lii ab tegtal la boo xam ne du sénégalais yi ñoo koy jëfandikoo, mais tegtalu tubaab yi la ko doon.
Ci tubaab. Ab tegtal. Wa kon tam damay dégg sa biir yi wax ngay tudd mystique, àdduna lépp mystique la. Kon loolu da nga koy indiwaat foofu ne te fii Sénégal bu ne da ngaa mystique sax day mel dañ la xas wala yu mel noonu, te war ne tubaab bi yow da ngay delloo ci lépp ci chiffre ak mystique daal. Dama gis sa biir yi wax da nga ko fonk daal.
Waa àdduna, Seex Taalib, àdduna boo ci dindee mystique mu jeex. Àdduna lépp ci chiffre lay delluwaat, chiffre ci mystique lay delluwaat. Maanaam chiffre ci boppam c'est mystère. Numéro 1 mënoo koo laal, numéro 2 mënoo koo laal, maanaam lu mystique la luñ amal. Mais gis nga dem nga ba tabax ci banque, dem nga ba tabax ci carte d'identité, dem nga ba tabax ci visa, tabax ci ay centimètres, tabax, maanaam amul ci àdduna bi lu dem lu xam ne mun du duggaat ci chiffre, amul.
Du dugal ci
Te ab chiffre ci boppam maanaam du duggaat ci lu dul nit rek, parce que nekkul lu nekk, maanaam lu mystère la.
lu dul mu mystère.
Donc mystique ñun ñoo jàpp ne mystique moom amul ci benn civilisation booy dem ci àdduna boo fa dul fekk ñuy def loo xam ne lu mystique la.
Lu mystique.
Voilà, loo xam ne dafay mystique, loolu moom ci àdduna la bokk ko.
Ci àdduna la bokk.
Voilà, léegi nag ñun suñu réew am nañ suñu bosu bopp. Afrique am loo xamante ne c'est africain. Tey gis nañ loo xam ne maanaam lu Europe la. Donc boo demoon ba Asie fekk fa yeneen yu pour Asie, boo demoon ci Inde yi fekk ci Inde yi, boo demee ci arabe yi fekk ci arabe yi, loolu moom àdduna la quoi.
Àdduna la.
Voilà, yaakaar naa ne nag say démb ak bërki démb tamit nga xam ko ba pare Ci mën a jëfandikoo nga di ko jëfandikoo, loolu lu baax la. Te yaakaar naa ne amul lenn lu ñuy yàq.
Cheikh Bara, am naa fu ma la bëggoon a laaj ci Tektal TV. Dañ gis sëy yu bari léegi day am yëngu-yëngu. Yëngu-yëngu bi nag ma sentir ne ñu gis ne TikTok daf ñoo gane, dafa am ay ñuy defi live di waxi penalty. Léeg-léeg da ngay dégg sax ku naan góor du procès, te gis nga jigéen lépp góor lu mu am du man di doon rek ñu ngi ko bëgg pour takk jigéen. Jigéen boobu wëlbatiku mel ne ku koy xasaat naan góor du procès, ba am na ñoo xam ne dañ koy wax ba mu yëngal yenn sëy. Loolu boo ci doon wax.
Ah non, àdduna moom jigéen ñi bëriwuñ fële andi fi nit ñi. Góor ñi tamit bëriwuñ fële andi fi nit ñi. Ànd góor ak jigéen moom moo créé àdduna. Àdduna avant muy am dara, góor ak jigéen ñi ñu jaxasoo la am pour ay àdduna bi mën a nekk.
Mën a
Même ci xar ak bëy, même ci nag ak gileem, lépp amul lenn loo nga xam ne góor ñi dañuy beru ne tabax àdduna wala jigéen ñi beru ne tabax àdduna. Àdduna ci ànd góor ak jigéen lay taxaw. Góor ak jigéen nag ni leen Yàlla boole, soo ko xoolee rek nii rek, bu góor làqatu woon fee di wax nga dégg ko, jigéen làqatu fee di wax nga dégg ko, di nga yëg ne kii moo war a yanu lu metti, kii moo war a yanu lu neex.
Waaw, lu neex
Parce que da nga yëg ni kii baat bu neex bi sax kii moo ko yore. Boo làmboon seen yaram yi da nga gis ne kii moo gën a nooy, da ngay xool ne kii moo gën a dëgër.
moo koy moo gën a nooy.
Kon da nga gis ne Yàlla jalaal la ak jamaal, maanaam li nooy te rafet te taaru jigéen ñee ko moom, li dëgër te diis te metti góor ñee ko yanu.
Góor ña ko yor.
Góor ñi li ñu yanu neex na ci ñoom, parce que da ngay gis kuy xar matt, gis kuy gas, gis kuy def bépp coono, mais am na ci bànneex ci bu paree dem di ko yët jabaram pour mu jox ko ay doomam.
Waaw,
Jigéen da ngay gis jigéen bu nga xam ne nàmpal sa doom ëmb li mu nekkee ne da ci am bànneex parce que bu amee doom pour jëkkëram.
waaw, ci am baat pour jëkkëram.
Loolu mooy àdduna quoi. Dafa am lu góor ñi yanu, am lu jigéen ñi yanu, après àdduna dëgg àdduna juddu foofu. Léegi nag non, xam nga baat yooyu du dara, parce que àdduna même
Baat boobu waaw du dara, mais dama bëgg nga joxe nit ñi dinañ soxla sa xalaat daal yoo xam boo ko joxe góor du
non, xam nga góor du procès, loolu ay wax la yoo xamante ne du waxu dara, parce que même góor bu dul procès, kon procès moo amul.
du wax dara procès moom
Comprendre nga, jigéen mooy procès góor.
mooy procès góor.
Voilà, àdduna bi dafa metti. Te yow Seex, boo bëggee iPhone amul lenn loo yaakaar lu dul sa ñaq.
Sa ñaq pour am ko.
Soxna may bu bëggee iPhone yow lay yaakaar, day toog di la xaar.
Man la dira yaakaar billaay déedéet.
Yow est-ce que am nga koy toog di ko xaar? Yow tabaski bu ñëwee pour nga am xar, yow sa ñaq nga yaakaar ak lijjanti.
Sa ñaq
Soxna may mën na toog ne man Seex laa ciy xaar quoi, góor laay xaar pour mu andil ma ko.
yaa laa jox pour mu indil ma ko
Oto yi li muy rafet rafet amul kenn koy taxaw ne dama koy xaar pour mu andil ma oto.
déedéet.
Pourtant am na jigéen bu nga xam ne mi ngi toog ne moom yow lay xaar quoi, góor laay xaar mu dem andil ma ko.
Man lay xaar pour mu indil ko
Kon yow góor pour mu am oto da koy dem wuti ko ak nu metti metti,
pour mu amub lal,
pour mu am lal, pour mu am yére, pour mu am portable, pour mu connecté wu, pour mu def lépp, moom day xaar, day toog dem liggéey ko ba am ko.
pour mu am ñaq
Jigéen nag am na possibilité moom loolu lépp du ko def ba noppi, maanaam am parce que am na góor.
am ndax am na góor.
Voilà, kon nag boo nee góor du procès, bàyyi naa góor ñi, bàyyi nga sa bànneex, bàyyi nga sa nooflaay, bàyyi nga sa ndimbal.
Góor bàyyi nga sa bana, bàyyi nga sa nopp.
Voilà, loolu non, loolu du problème.
Kon daal jigéen ñi ñu bàyyi xel.
Gis nga àdduna dara ëpp ci solo sëy am doom.
Waaw, sëy am doom.
Loolu ëpp dara ëpp ko solo ci àdduna.
Sëy am doom daal mooy lépp.
Sëy am doom, nekk ci sëy, nekk ci njaboot ci sëy, loolu mooy bànneexu àdduna. Loo yaakaar ne bànneex la, soo demee ba sori te amoo njaboot, après di nga xam ne lii du bànneex.
Li nga xam ne lii du baax.
Voilà,
Kon daal jigéen ñi ñu fonk seen sëy bu baax a baax a baax a baax. Dañu gis ne ñaari nit kese yuy sëy seen communication mën nañ jàll, du am problème, mais ay nit yeneen yu leen rax mën nañ indi jafe-jafe bi. Man
c'est bàyyi naa góor ñi, bàyyi nga sa bànneex, bàyyi nga sa nooflaay, bàyyi nga sa ndimbal.
bàyyi nga sa bana, bàyyi nga sa nopp.
Voilà, loolu non, loolu du problème.
Kon daal jigéen ñi ñu bàyyi xel.
Gis nga àdduna dara ëpp ci solo sëy am doom.
Waaw, sëy am doom.
Loolu ëpp dara ëpp ko solo ci àdduna.
Sëy am doom daal mooy lépp.
Sëy am doom, nekk ci sëy, nekk ci njaboot ci sëy, loolu mooy bànneexu àdduna. Loo yaakaar ne bànneex la, soo demee ba sori te amoo njaboot, après di nga xam ne lii du bànneex.
Li nga xam ne lii du baax.
Voilà,
Kon daal jigéen ñi ñu fonk seen sëy bu baax a baax a baax a baax. Dañu gis ne ñaari nit kese yuy sëy seen communication mën nañ jàll, du am problème, mais ay nit yeneen yu leen rax mën nañ indi jafe-jafe bi. Maanaam ci diggante góor ak jigéen pour seen sëy dëgër neex, nga xam ne que ku góor ki du sonn, ku jigéen ki du sonn, kenn ku ne dina def sa wareef ba doo lor sa morom. Yan conseil ngay jox nit ñi ñu bàyyi xel ba avant mystique am?
loolu boo xoolee lii rek, lim lay jàngal mooy relation góor ak jigéen dafa jafe.
Dafa jafe.
Jafe gum jafe, takk ko jafe, boo ko takkee téye ko jafe.
Téye ko jafe.
Loolu mooy tax nit sax di jéem a def effort bi. Comprendre nga? Parce que lii rek ngay gis ni da ngay xam ne ñi ko def effort bu mag lañ def.
Waaw.
Parce que fii gisoo fi kuy jaay xomb.
Dégg
Fan la ñuy jëlee xomb gi? Fan la ñuy paase? Fan la ñuy jógee ba ñëw pour def lii?
dëgg Yàlla.
Da ngay xam ne kon ndekete téye sëy moo jafe ba nit di xalaat tax nan laa mën a def lu mystère loo xam ne sama sëy day toog.
Moo suma sëy
Sëy nag tànk ku góor gi mi nga xam ne moom mooy kilifa, moo war a yore responsabilité yi yor nangu yor laaj mu yenu ko.
waaw.
Ki nga xam ne mooy jigéen bu xam ne moom dafa am kilifa, dafa dugg ci kilifteef,
Waaw. Dañ ko war a yilif.
Maanaam responsabilité yi ki nekk ci kilifteef war a yore mu nangu koo jël.
Mu nangu ko jël.
Sëy dina am. Tey ji militaire bi nga xam ne dafa nangu serment, prêter serment, ñëw sol tenue, xam na ne am na yenn indépendance yoo xam ne ki toog fële am na ko, moom amatu ko.
Dina am. Moom amatu ko.
Comprendre nga?
Comprendre
Jeex na ci moom, amatu ko, parce que moom moo opté nekk soldat.
xam naa li nga wax.
Tey ji li Cheikh Talif mën a def, moom mënatu ko def. Fi nga ñemee dem, moom mënu fa dem, parce que day tàggoo, day def lu bëree bëree bëri.
Moom mënatu ko def.
Donc yow mi nga xam ne demoo quartier ga, nekkoo ab nit, ab soldat, yow am na lu bëri loo xam ne am nga ko.
Li nga am ko.
Jigéen bi nga xam ne dafa dugg ci sëy nag, dafay nangu ne moom maanaam militaire la, dafa sol tenue, dafa nekk ci quartier léegi, dafa am lu koy conditionné. Mais jigéen ñi dañuy bëgg a sëy ba pare, boo leen waxee doo dem, wala doo sol lii, wala doo wax lii, wala doo ànd ak kii, ñu ne tey laay dee. Bëgg a nekk ci biir sëy ba noppi bëgg a yoraat seen liberté totale, loolu mooy tas sëy.
Tey laay
Il faut nga nangu ne boo àndee ak góor, da ngay nangu mu yilif la.
loolu mooy tas muy def
Góor gi tamit yilif nit du tegtale tamit nga koy aaye lépp loo xalaat rek ne ko aaye naa la ko parce que maa la yilif, du noonu tamit.
Du yorob jaam daal.
Voilà, mais il faut nag ngay am respect sa borom kër, di ko tàggu booy dem, looy def di ko informer, moytandiku yu bëree bëree bëri yu nga xam ne day wane ne da nga ko yeb wala yu mel noonu.
Am na jigéen ñuy ndamoo diw dafa ragal jëkkëram wala diw dafa ragal jabaram. Yooyu moo bu baax la ci jigéen wala baaxul?
Non, loolu baaxul, parce que sa doom bu màggee ñu ne la sa baay daa ragaloon sa yaay daa ragaloon sa baay, da ngay kontaan.
Da ngay kon
Man ñu bëree bëri dañ may wax yow sa yaay sa papa rek la ragaloon, dama ciy bég. Mais nañ essayé benn yoon ñu ne ma yow sa papa daa ragaloon sa yaay, da ngay xeex.
da nga ciy bëgg. Waaw, da ngay xeex, xam naa li
Kon donc kenn wurul fexe. Soo fexee ba sa jëkkër ragal la, bu la yee bu nga waxee sa doom mu mer. Te yow boo fexee ba ragal sa jëkkër, ku ko wax ëllëg sa doom mu kontaan, parce que yow bu ñu la waxee sa yaay sa papa rek la respecté woon, ni mu ko ragale woon, yow da ngay bég.
da ngay bëgg,
Mais suñ ne woon seex yu sa baay ni mu ragale woon sa yaay, da ngay xeex, parce que loolu saaga la.
da ngay xeex, loolu saaga.
Kon donc kenn wurul xëccu di def lu nga xam ne xale yi nekk ci kër gi dañ naan ah sama papa de daa ragal sama yaay, dañ koy xam. Loolu xas la ci mère bi, amul lu ko njëriñ. Mais yii sama yaay de moom sama papa de la ragal, kooku xale yi sax dañ koy ne ab fierté la ci ñoom. Donc baax.
Cheikh Bara Ndiaye, sama numéro nga ko soxla ngeen continuer bu baax a baax ci Tektal TV. Dafa am bu ma seetlu fii ci Europe bi, am ñu bari ñu koy dund, loo xam ne que du waxu kaw, mais faaw ñu wax ci kaw pour ñenn ñim dal stress bi mën a wàcc. Man damay jot information yu bari ñoo xam ne que dañ am ay jabar tubaab, ñu xëy ak si ubbi seen buntu fekk tubaab bi nekk ak keneen, ba jur ay problème yoo xam ne te léeg-léeg tubaab bi mën na leen jariñ ci beneen côté. Am ñoo xam ne que tamit dana yor jabaru sénégalais, lu mel noonu di leen dal. Am ñoo xam dañuy indi seen jabar tubaab bu ëpp njariñ ci côté kii, ñëw am nu muy cokkaas seen jabar ba nekk noonu, ba nga xam ne que am na ko mos a woo sax koo xam daf ne ma génn na mi ci jardin yi nii toog ndax wéet amul ko mu waxal. Lii waa diaspora bi di daj ci jigéen coono boobu, soit muy tubaab ak ku dul tubaab, yooyu yan conseil nga ci jox nit ki bu jaaxlee lan la war a def?
Waaw, xam nga infidèle moom dafa nekk loo xam ne lu yaatu la ci àdduna bi. Am na ñoo xam ne nii dañ ko am naturellement, am na ñoo xam ne dañ ci yar seen bopp, fidèle luñu. Fidèle góor yoo xam ne fidèle luñu, dañu am seen jabar, mais am na ñeneen ñu seen xol di dem. Am na góor jigéen ñu fidèle, am góor ñu fidèle, loolu dafa am. Mais ci diine nit ki dafay yar boppam, jéem a tënk boppam ci diine ji nga xamante ne ci la nekk, bañ a topp bànneexam. Parce que saa boo toppee sa bànneex, jigéen boo xalaat rek ne dama ciy dem, benn mooy sa poche du ko fekke, doo wér parce que da nga feebar, aussi que da lay gaaw a rey, day ñàkk loo wërsëg ak yu baree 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 bare.
Bañ a topp da ngay gaaw a
Te day dem ba nga xam ne sax njaalookat foo ko fekk boo ko xoolee nii da koy xeeb, ne doye di donte ay milliards nekk ci poche, boo ko xoolee nii dafa am xayba yi dañ ci moom.
day lëndëm.
Jigéen lu mu solo solo solo, lu mu xeeñ xeeñ parfum, am na genre melokaan yoo xam ne jigéen yëpp yoo xam ne da ngay mooy sa borom kër, ku la xool ni sax da ngay xam non da ngay naan ne kii li gars yi wax naan mooy loolu.
Mooy lool xaw bu yegg doxoo ko moom
Voilà, yooyu nag yow da ngay nëbbutu, yaakaar ne yaa ngi nëbbutu, fekk yàlla weer na la bu yàgg, parce que njaaloo dafa nekk lu fort, lu kawe ci l'islam, loo xamante ni nit ki da ko war a moytandiku.
yàgg da ko war a moy.
Waxuma la dara bi àdduna bi léegi nit ñi ni ñuy defee sexe, maanaam pour nga sécuriser sa bopp rek, maanaam moo war a tax sax li bànneexu jigéen bi, maanaam coono bi nekkat ci feebar bi da ko gën a da ko dominer, da koy muñ.
Du ko jël, xam naa ne
Voilà, bu dee nag fii ci Europe nag dafa nekk ab réalité. Loolu nag am na Sénégal, am na Sénégal ñoo xam ne dañuy bàyyi seen jëkkër dem di taxawaal, loolu du jeex.
am na Sénégal dem di taxawal
Am na ñoo xam seen jëkkër tukkiwu deful dara, même ci kër gi, mais bu ñu génnee fii dañuy gisaat beneen góor nopp ko dem di jëm ci moom. Loolu lu yaatu la, mais il faut ñu yar suñu bopp ci loolu, xam ne du lu gën.
loolu waa
Bu dee Europe nag réalité bi mooy nit wéet mooy noonam wéet.
mais ku loolu daal wet wetaay moo baax,
Waaw, wéetaay moo baaxul. Voilà, jigéen ñi bari na ñoo xam ne bu ñu doon gis seen jëkkër nekk ci biir nit, am na ñoo xam ne duñ ko xalaat, mais suñu wéetee ci kër gi ñoom ket dañu nekk ci position faiblesse.
faiblesse.
Sooy ñëw booy laal boo moytuwul fekk ko, booy kos rek almet bi fekk essence loolu mooy problème bi. Il faut Il faut ñu éviter loolu.
Éviter loolu bu baax a baax.
Europe moom wéetaay bi ak indépendance bu bari bi loolu mooy indi góor ñi di def lu ñu war a def, jigéen ñi di def lu ñu war a def.
Ak indépendance, liberté.
Voilà, kasaaka muy tubaab, kasaaka muy nit ku ñuul. Nit moom ñaareel bu wéetee rek mën naa def loo xam ne problème.
Kon xam ngeen yéen ñi seetaan Tektal TV bu baax a baax, abonné leen, bés rouge, bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko ak Cheikh Bara Ndiaye, ñu wanaat leen laneen xewal dikk loraange dàkk. Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV, ñu ngi fii ci Kànnaar. Kànnaar yi nga xam ne que moom wax dëgg Yàlla presque day tolloog 6 minutes, 6 kilomètres de Kànnaar yëpp mbëggeel waral ko. Kuy foowe mbëggeel rek da ngaa dof. Cheikh Bara Ndiaye nag ku man ci wàllum thème société, waxtaan ak ci nit ñi ci àddina. Cheikh Bara, fii moom il faut nga feeñ wax ci kànnaar yi. Tubaab yi bu ñu defee lépp gëm ko, ñeneen dañuy indi ñaari nit, kenn ku ne def fi kànnaaram, ñu yow fi pour mel ne dañoo dénk seen mbëggeel. Fii mooy seede bi.
Non, mooy seen nopp.
Mooy seen nopp daal, mooy nopp bi mu doon seede bi.
Pour sëy bi jàpp.
Gëm ko pour seet bi na dañuy jóge fu ne ñëw di ko fi def si, parce que lu war a jot 6 kilomètres de kànnaar ba ci kaw pont bi sax fële yëpp boo xoolee kànnaar yi daf ko jëlaale. Léegi lii ban idée nga ci am ci diggante mbëggeel la?
Ah non, waaw, lii moom Cheikh.
Waaw.
Lii moom lu garaaw la rek. Maanaam tubaab yi fii dëkk tubaab la, mais gis nga lii lépp nit ñi ñooy Cheikh yow baax na, xaaral tëjee.
Daane Jesus Christos.
Jëlaale.
Jël naa yooyu yëpp, jël naa.
Xoolal kànnaar yi ba fële, yéen a ngi gis.
Kànnaar yi même beneen côté bi sax quoi.
Waaw.
Beneen côté bi fii train yi ñoo fi daw. Beneen côté bi aussi ay kànnaar la.
Waaye lii daal xam ngeen lan la, 1 million de kànnaar rek wala 2 millions pour en cas, parce que.
Est-ce que ëpp ko sax?
Waaw, ëpp na ko kon, dégg ngeen ko kon.
Train baa ngi noonu di ñëw.
Da leen di foowe mbëggeel. Da leen di caaxaan. Da leen di foowe mbëggeel. Ak Tektal TV bu baax a baax a baax a baax. Abonné leen, bës cloche bi, émission bu ñëw.